Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangu ñu suñu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. Koor gi dugg nii nag, Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko, bépp rëcc rëcc Yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. Su ko defee rek ñu ñëwaat si téere bi nekkoon sous forme de question ak réponse, mu doon téere bu am solo. Waaw, téere bi nag mu jagleel ko xale yi ndaw yi. Waaw, mu doon fii rek ñu dem ba si al aqida yi lañ nekkoon rek si wàllu aqida. Mu doon loo xamante ne tamit téere boo xam ne ku ko gëstu rek dina xamante ne dina la mën a dimbali sa wàllu diine, te dina dégg lu bari tamit si sa kàddu, si sa diine. Su ko defee rek incha allah moom lañ bëggoon ñëw, ñu demoon ba eggoon si 11e question, waaye nag ñoo ngi jégalu nag bruit dafa am événement Serigne Babacar Sy bu ñuy waaj a def fii, sama mag moo koy def fii si kër gi, anniversaire Serigne Babacar Sy moom lañ nekk di waajal nii, moo tax bruit bi xaw a bëri na, di jégalu nag. Su ko defee rek ñu demoon ba ci lan ma a'zamul zambi, mu ne bàkkaar bi ban bàkkaar moo gën a mag, bàkkaar bi gën a mag. Mu ne bàkkaar bi gën a mag mooy al shirk billahi taala, mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, mooy bàkkaar bi nga xam ne moo gën a mag. Sa bàkkaar boobu Yàlla subhanahu wa taala du ko jéggale. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala du jéggale bàkkaar boobu. Waaye nag bu dee laataa ngay faatu jéggul na Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mën na la jéggal. Waaye nag soo faatoo ak shirk, Yàlla du la jéggal. Su ko defee Yàlla safara la lay jëmee incha allah. Kon su ko defee ñu bàyyi si xel bu baax mbokk yi. Mu ne nag qaala taala inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaau wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Suratul Nisa aya 48. Borom bi nee na inna Allaha naka man Yàlla la yaxfiru du ma jéggale an yushraka may bokkar bihi si man, waaye wa yaxfiru waaye dinaa jégal ma duna zalik bu gën a yées loolu. Bàkkaar boobu mënti def lu shirk rek, soo ko jégaloo Yàlla, Yàlla mën na la ko jégal. Soo ko jégaloo mën na la ko jégal, soo ko jégalu te mën na la ko jégal. Waaye nag soo demee ba faatu ndëkk sa jégaloo Yàlla subhanahu wa taala si shirk, Yàlla du la jégal. Moo tax lu gën a yées loolu rek Yàlla dina la ko jégal. Waaw, mu ne nag wa man yushrik billahi, képp koo xam ne bokkaal na Yàlla, mu ne faqad iftara, kooku duur na isman baakaar aziman bu aji màgg. Kon su ko defee rek ñu bàyyi xel loolu mbokk yi, xam ne ne shirk baakaar bu mag la. Waaw, ñu bàyyi xel bu baax a baax incha allah. Mu di leen rek uzkur ashirk wal alwaani, mooy mu ne ko mu na tudd shirk mooy bokkaale Yàlla, tuddal bokkaale Yàlla ah melow bokkaale Yàlla. Mu ne lan? Mu ne al shirk mooy lan? Mooy na jël askanale wàllu jaamu Yàlla askanale keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Li Yàlla moom na jël ko askanale ko keneen, comme Yàlla mooy rey, Yàlla mooy dekkal, wala na jël di ñaan keneen ku dul Yàlla, genre yooyu, loolu shirk la. Waaye nag mu ñëw tëgg indi ñaar shirk nag, mu xaj ko si ñaar, mooy ashirkul akbar wa shirkul asghar. Shirkul akbar rek mooy daawatu xayrillahi taala, mooy na ñaan keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, comme misa dem si bàmmeel taxaw di ñaan kii da tëdd si bàmmeel bi, loolu shirk la, shirk bu mag la. Waaye nag ma ne tawassul, na ñaan si kii tëdd, Yàlla fajal la si aajo wala Yàlla may la li, na ñaan Yàlla si loo ñaan rek. Waaye nag li ñuy bañ mooy na am nañu d'accord si loolu, waaye nag li ñuy bañ mooy na ñëw taxaw si kii nekk si bàmmeel, na ñëw di ko ñaan, wala aw sujjóot, wala na ñëw di sujjóotal kii nekk si biir bàmmeel. Waaw, li xayri subhanahu wa taala, lu dul Yàlla subhanahu wa taala, wala aw zab, wala na rendi li xayrillah, ku dul Yàlla azza wa jalla, mooy na rendi ku dul Yàlla, comme na dem rendil xërëm yi, leneen rendil ak leneen ak leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne loolu tamit shirk bu mag la, shirkul akbar la, mooy bokkaal bu mag la. Waaye shirk bu ndaw rek mooy na waat si keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, mu ne loolu shirk bu ndaw la. Su ko defee rek ñu demaat si 13e question bi mooy lan? Mu ne hal ya'lamu xayba ahadun siwallahi taala. Mu ne hal ya'lamu, ndax xam na al xaybu, xaybu mooy kumpa, ahadun kenn siwallahi ku dul Yàlla taala bu màgg bi. Waaw, mu ne laa ya'lamu xayba ilallahi wahdahu, mu ne laa ya'lamu xamul al xaybu kumpa ilallahi ku dul Yàlla subhanahu wa taala wahdahu, moom kese Yàlla rek moo xam xaybu. Lii di am lépp Yàlla rek xam. Mais nag am na xaybu boo xamante, kumpa boo xamante ne Yàlla da ko tëjal ñenn, ibil ko ñenn. Waaye nag kumpa li nga xamante ne moo matal kumpa lépp lépp, Yàlla subhanahu wa taala rek ak xam. Waaw, fii ba yowmal qiyaam lii di xew Yàlla rek ak xam. Waaye nag am na loo xamante ne Yàlla xamal na ko kan xamante ne mooy yonent yi, xamal na ko ñeneen tamit.
Waaw, Yàlla xamal na yonent yi la mooy safara, xamal na leen bésum pénc, xamal na leen dekk dina am, xamal na leen tamit yooyu tamit ay bésum pénc, dekki, yooyu yëpp Yàlla, àjjana, safara, lii xew si biir àjjana, lii am si biir àjjana, lii am si biir safara, lu bëri Yàlla xamal na ko yonent yi. Waaye nag dafa am kumpa boo xamante ne Yàlla rek a xam xaybu. Am na xay boo xamante ne Yàlla rek a xam, am na xay boo xamante ne Yàlla da ko nëbbal ñii, ibil ko ñenn ñi nag. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ne qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba ila Allah wa ma yash'uruuna ayyaana yub'asuun. Suratu Naml ay 65. Mu ne qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne laa ya'lamu, du xam, man fi samawati wal ardi, mboolem li nekk ci asamaan ak suuf, al xaybu, du xam alxaybu, xam du xam kumpa, waaw, ilallah, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa ma yash'uruuna ayyaana yub'asuun, ñoom bésu penc sax xamuñu ko. Waaw, ñoom bésu penc sax xamuñu ko. Kon kan? Kon Yàlla rek moo xam xaybu. Waaye rek am na loo xamante ne kumpa boo xamante ne Yàlla ibil na ko ñenn, tëjal ko ñenn ñi. Mu ne nag ci beneen question, mooy 14e question, mooy adadu arkaanul iman. Mooy mu ne mu limal ko arkaanul iman, mooy ponk iman. Mu ne al imaanu billahi taala, mooy imaanu billahi taala wal malaikati, wal malaika, wal kutubi, wal rusuli, wal yawmil axiri, wal qadri xayruhu sharruhu. Loolu mooy imaanu juróom benn la. Waaw, imaanu billahi. Mu ne nag al imaanu billahi mooy gëm Yàlla subhanahu wa taala, boobu mooy njëkk. Deuxième mooy wal malaika, mooy gëm malaaka yi, wal kutubi, gëm téere yi, wal rasulihi, gëm yonent yi, wal yawmil axiri, gëm yawmal qiyaam, bés mujj bi, wal qadri, gëm dogal, xayri bu neex, wa sharri ak bu naxari. Bu nekk dinañ si ñëw incha allah. La mooy imaanu billahi dinañ si ñëw, la mooy imaanu bil malaika dinañ si ñëw, boo tamit kutubi, téere yi dinañ si ñëw, imaanu bil rasul dinañ si ñëw, yawmil axiri dinañ si ñëw, qadri sharrihi wa xayrihi, yooyu dinañ si ñëw incha allah. Mu ne nag dalilu mooy lan? Mooy xadisu Jibrilu mashhur indal Muslim, xadisu Jibril ba nga xamante ne dafa aji al mashhur, lu siiw la, indal Muslim, si Muslim, si imam Muslim. Mu ne qaala Jibril li nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Jibril dafa wax yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne fa axbirni anil iman. Mu ne daka, mu ne ko mu xibaar ko la nga xamante ne mooy gëm Yàlla, anil iman mooy gëm Yàlla. Qaala, mu ne ko an tukminu billahi wal malaika wal malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wa tukmina bil qadri xayrihi wa sharrihi. Mu nekk an tukminu billahi mooy la gëm Yàlla subhanahu wa taala, loo mooy imaanu billah. Waaw, mooy tukminu billahi wal malaika, gëm tamit malaayka yi am na. Waaw, gëm malaayka yi am na, gisoo ko waaye dangay gëm ne malaaka am na. Wal kutubihi, gëm ne gëm téere yi tamit. Waaw, wal rusulihi, gëm yonent yi, yonent yëpp na daal di leen gëm, laa nu farriqu bayna rasul, waloo tàkkati si benn si rasul. Waaw, gëm ñi bàyyi ñi, déedéet, doo ko def de. Rasul yonent yëpp ne gëm. Wal yawmil aaxiri, gëm tamit bésu pénc, parce que dala ko xibaar rek, xamu ba gisoo ko, waaye dala ko xibaar, mais dañ koy gëm ne am na. Wa tukminu bil qadri, gëm tamit dogal yi, wa xayrihi, dogal bu neex, wa sharrihi ak bu naxari. Kon su ko defee rek su ñëwee incha allah dinañ ñëw si wàllu imaanu billahi, indi ko, indi di ko ñëw par benn par benn ba imaan yi jeex, ñu soog a dugg si yeneen incha allah. Di ñaan Yàlla sant Yàlla nangul ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.